Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina walana Muhammadin. Ñi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi tëdd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di jaajëfal si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di nuyu bokki jullit yi ak bokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii tey ci bis bu tedd bi, bisu bu yërmande bi, bisu bu yiw bi ci Mbàkke Kajoor. Waaye nag ñu nekk fii ci kanamu sunu wëllëre, sunu xarit, sunu mbokk di Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Aziz Bara, di nit ku baax, di dundal bis bi. Ñu ñëw fi ci suba ba léegi, bokk yëpp a ngi fiy teew, ñu bokk ci ñi fi ñëw di fedd li kóllëre ak di ànd ak moom bis bi. Ñu tombee fekk yéen ngeen jëkkati lu ñu ay kàddu ci moom. Ñu di leen xamal ne nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku déggoog ay bokkam la, ndax ku fi ñëw ci suba ba léegi li nga fi gis ci ay nit, li nga xam ne nit ñi jikkoom moo leen fi andi. Ndax li ma déggee léegi menn mbokk wax ko ne ko ci kër Sëriñ Baara bari nañu ko fi mag, waaye buñ ko noon séddale yaakaar naa ne kenn du ko fi ëppale. Loolu kon jikkoom la. Ñuy koy siyaare bu baax ci bis bi te di siyaare bokk yi ñu fi fekk yëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko teewe, te luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla fay te ful ko, te Yàlla defal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi ba àggale yéene yi mu bëgg a liggéeyal yi sëriñ bi yëpp ci barke borom Touba. Ñu ngi sant ñëpp. Bismillah.
Kàddu yi nga xam ni Serigne Cheikh Mbacke wax na ko, di mbokk, di xarit, di nit ko Yàlla baaxal, ñëw fi ziyaare si Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Aziz Bara. Serigne Cheikh Mbacke dama koy wax toujours ni ko yow ku fonk mbokk nga, kuy dundal mbokk nga, koo xam ni doo tàyyi doo yokkat ci luy dox mbokk. Daaw bi màggalug sëñ Masamba jàlle am na ku ma doon waxal, muy wax taxawaay bi nit ñi am ci yow, ma ni ko déedéet, li xew këram lépp bor la buñ koy fay si, ndax moo ko leble. Touba sori na soriwul, waaye bu màggalu sëñ Abdou Aziz Bara ñëwee nii nga koy defee, bu màggalu Mbàkke Kajoor ñëwee nii nga koy defee. Man mi journée culturelle sëñ Bara bee may def ca Ndakaaru fa tabaarakalaaw taxawaay boobu nga ci am. Kaddu yi nga yëkkati it kaddu yu rafet la, yu sell la, kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaare sëriñ Mbusoobe mais nga xam ni di doomu sëriñ Basiiru Saam bu Maam Mor Jaara, di mbokk, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di moom it di nit ku baax, ku am yitte, koo xam du tànqam lu kenn. Saa su nekk lu guy mun xewle buñ gëstoo danañ ko gis muy kóllëre démb, di ko bëgg sëriñ Sidi Abdou Aziz mii, ñu koy nuyu di ko ziyaara, di ziyaara sëriñ Daamloo mi nga xam si ni sunu ndijaay la, di mbokk, di wëllëre, di xarit, di ko Yàlla baaxal, di lépp sëriñ Sidi Abdou Aziz mii, ak Xalil Diop mi nga xam ni sunu goro la, yor sunu rak soxna Xadi Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz Bara, moom it di xaritu sëñ Sidi, di ko bëgg sëñ Sidi. Ah waaw, maa ngi ñëw ci moom. Di ko bëgg sëriñ Sidi, di ko fonk sëriñ Sidi, di ko xam ne lu sëñ Sidi nekk fa tabaarakallaa mu ànd koog moom nekk. Xalil ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaara sëriñ Abdou Khadir Bousso, di rafetlu jataay bi ak mbokk yi fi daje yëpp. Sëñ Abdou Baaxe maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, yow sunu rakk nga, di sunu xarit, di ko bëgg sa baay bii. Waaye sëriñ Sidi, yow ñi fi daje ñëpp te fekkante wuñ fekk ñi fi jiitu woon ñëw fi, sa jikko moo tax ñu ñëw fi. Yow da ngay nit ku Yàlla baaxal, da ngay mbokk moo xam ni ku la xamul bëgg na laa xam, ñi la xam moom jàpp nañ la, téye nañ la, waaye ku la xamul bëgg na laa xam ngir sa jikko. Te Yàlla bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azimin la ko tagge.
Jikko nag mooy yaatu, tabe ci sa alal, waaye tabe ci sa daraja. Yow kon ñaar yooyu yëpp fa tabaarakallaahu lu am ci yow la. Loolu nag képp ku dul nit ku Yàlla defarul sa xol mënoo mel noonu, te yow Yàlla moo defar sa xol. Moo tax nga bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm. Ku jóge Touba ba ñëw Mbàkke Kajoor, bu ñëw sa kër day jàpp ni dafa def péché. Péché ci tubaab mooy jàpp na ni dafay def bàkkaar ngir sa mbaax, sa yaatu, sa tabe, sa fonk doomu aadama. Bis bii nag muy bisu Cheikh Mamadou Lamine Bara, kenn ëppale wu la ci, kenn ëppale wu la ci. Wax naa ko léegi ci kanamu Sëriñ Dan mu Sëñ Abdou Lahad, ma ne la penc mii ñu bokk muy Guy Mbind, lenn rek nga fi mën a dégg, te damay faral dégg géwël yi di ko wax, mais day alxuraan mooy maala mag, waaye lenn kenn ëppale wu la ko fi. Du baax, du juddu, du yaatu, du tabe, du xàmmee, du ràññee, du mën a jëflante ak nit ñi. Loolu moom kenn fekku la ci. Ñun nag li ñuy wax Yàlla moo tax ñu di ko wax, ak wama shahidna illa bi ma alim na. Nit ki moom li nga xam ci moom ngay seede, li ñuy wax ci yow lépp nag lu ñu xam ci yow la. Nga bëgg Sëriñ Baara lool, bëgg koo xam amoo ci moom sago. Li ngay daj ci biir kër gi ci lu ma xam bari na loo xam ne sax nit ñi dañ lay gis ngay dem ak ñëw rek, waaye li ngay liggéey ci suuf di ko travailler ngir kër gi, luy suuxat kër gi, luy jëmale kër gi kanam, luy gën a dëgëral kër Cheikh Mamadou Lamine Bara, Yàlla seet nañ li ma ci xam bu ma ko doon wax fii ba suba du jeex. Loolu lépp nag mooy wane ni sëñ Abdou Aziz Bara sa waajur nim la bàyyee woon xel ba faboon la taf la ci wetam, nga nekkoon doomam, nekkoon xaritam, ñëpp ni sëñ Abdou dalaa bëggoon, ñi nga bokkal bàyyi nangul la ko, taalibe yi nangul la ko, ñi xàmmee démb fekk démb nangul la loolu. Loolu sëñ Abdou moom ku amoon basira la, ku Yàlla mayoon gis-gisu ëllëg la. Xamoon na ne àdduna dana dox ba nga xam ni am na cër yoo xam ne ak taxawaay boo xam ne yaa ko war a taxawu ci kër gi. Te fa tabaarakallaahu noonu nga mel, muy kër sëñ Abdou Aziz Bara, muy biir kër sëñ Bara, amoo fenn frontière. Ñàkk frontière googu nag li la ko may du dara lu dul ak mbaax, ndax nit ñi defuñu dina jàpp leen. Boo amee qualité nit ku baax, am jikko yu rafet, mën a def lu baax, mën a sont ci nit ñi, ñu takk seen buum ci baat jox la ko. Te fa tabaarakallaahu taxawaay boobu nga am. Cheikh Mamadou Lamine Bara nag bisama bis bi nga xam ni moom lañ koy defal muy bis bi mu ganee àdduna, ci la Serigne Touba woolu woon sëñ Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Ibra Sarr Njaañ ak Cheikh Issa Diène, ni leen ad dayfu hada xad ataakum bi kafati matalibikum, gan gi fi ñëw biig andil na leen li ngeen doon sàkk. Toogaloon sëñ Abo, toogaloon. Bis bi ci la Serigne Touba woolu woon mag ñooñu, ni leen ad dayfu haza xad aataakum bi kafati matalibikum, li ngeen doon sàkku ci kër gi, gan gi fi ñëw biig andil na leen ko. Kenn ku ci ne ci mag ñi mu laaj la loo bëgg nga wax ko mu defal la ko. Ci bis bi la amee woon. Fu mu amee woon ca Touba la amee woon. Bu nu demee tey ba indi ko Mbàkke Kajoor di ko fi defee, loolu lépp ci taxawaayu sëñ Abdou Aziz Baara la, moo ko indi Mbàkke Kajoor. Li tax mu indi ko Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor fi la yoonu murit sasoo. Bi fi Sëriñ Touba nekkee gannaaw Maam Mor Anta Sali di fi jàngale, dond woon daara ji nga xam ni moo nekkoon daara yi Maam Mor Anta Sali te nekkoon université bu mag, ñu fi jàngale Alxuraan di fi jàngale xam-xam. Sëriñ Touba Seyduna Mohamed da ko feeñu, mu wax ni saafahani rasulillahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tuñante ak man ni ma yow sama jaam bu tedd, yow sama soppe bii, sama liggéeykat bii nga xam ni maa la gën a lépp, bis ni ka tey njàngale mii nga nekk muy njàngalem alxuraan ak njàngalem alxuraan, amatoo sañ-sañu bi yem ci loolu dong, boole ci tarbiya, tarbiyatu ruuxiya. Himma googu mooy almaru bi himmatihi yatiru, nit ki ci pas-pasam lay amee lam bëgg. Ba sëriñ bi waxee loolu, am na mag ñu dem, am na mag ñu toog.
Himma nag mooy pas-pas buy defar doomu aadama, di defar ruux, di ko sellal, di ko taaral ba nga xamante ni si ni bu malaaka yi romb di wàcce ndox mi, wala malaaka yi dem di jëli ruu yi, wala malaaka yi ñu yónni leen ñuy dawal ngelaw li, muy mën a jàkkaarloo ñoom di ko gis. Kooku ku sa ruu sellul mënoo am loolu. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax Serigne Touba ni ko nag bis ni ko tey bul yamate ci njàngalem alxuraan mi, rax ci defar ruux yi jaam ñi. Mu xew woon fii ci Mbàkke Kajoor. Kon tey buñ fi ñëwee di fi màggal màggalu Cheikh Mamadou Lamine Bara, te Cheikh Mamadou Lamine Bara bokk ci ñi nga xam ni damay wax ne moom Yàlla dafa defoon ci moom mu doon ku teel a mokkal alxuraan, di teel a mokkal alxuraan, teel a géeju ci xam-xam. Mokkal alxuraan googu moo tax mu wax ni aw rastanil qur'aana antal waarisu xifsan wa fahman fawqa kulli xaarisi. Yàlla mi donduloo alxuraan moo ma donduloo alxuraan, jox ma ko moom moom ko. Te Yàlla wax na ci alxuraan ni wa maa yaalamu taawiluhu illa allahu rasixuna fil ilmi. Alxuraan ñi ko moom Yàlla moo ko moom, waaye am na ñu ko donduloo ci jaamam yi, te ñooñu dañ leen di compter. Cheikh Mamadou Lamine Bara ci ñooñu la bokk. Mu dellu wax ne hadaytani ya hadiyan allamtani saxaytani ka asa safa rabbaytani allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqinil aza wa shakka. Yow sama borom hadaytani, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji jubale ku la soob, hadaytani yaa ma jubal, saxaytani yaa ma nàndal, ka asa safa ci la kaasu leer yi, rabbaytani yaa ma yaral sa bopp yow sunu borom. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ne ko man adabaka, dani adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama borom moo ma yar moo tax maa gën a rafet ñëpp ay teggin. Sëriñ Baara nag teggin yooyu la Yàlla def ci moom. Sëriñ Baara dellu wax ni Yàlla moo ko xamal ilmu ladunni, ilmu ladunni Seyduna Muusa mi nga xam ni li mu mooy yonente bi ëpp ci lum diyanteeg boroomam, bokk ci ulul asmi. Te ulul asmi mooy ñan? Wa isaa axasnaa minan nabiyina misaaqahum wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa. Moom yonente Yàlla moom Seyduna Muusa mais xam ci ulul asmi la bokk. Ilmu ladunni sunu borom nëbboon na ko, te Cheikh Mouhamad Lamine Bara nee na sunu borom xamal na ko ilmu ladunni. La tax yonente Yàlla Muusa Yàlla nëbboon na ko mooy bam naagoo bu wóolu boppam jàpp ni ci kaw suuf kenn ëpp du ko fi xam-xam, moom faw xana ñëpp ci wàllu xam-xam. Sunu borom da ko wax ni ko demal ca majmahul bahrayni fa wajada abdan ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Boo demee ca majmahul bahrayni danga fekk sama benn jaam boo xam ni dana la xamal ilmu ladunni. Yonente Yàlla Musaa dem ca tefes ga ko sunu borom wax, ba mu demee dañante fa ak benn jaam bu tudd Seydina Xadir, ànd ak moom la xew ca tukki ba, gaal guy daw mu fab ko xoset ko yàq ko, miir mu daaneel ko, xale romb ko mu tër ko ni ko dëqee ren bi. Loolu lépp mu nekkoon ilmu ladunni boo xam ni Yàlla moo yebaloon Seydina Moussa mu jëm ci Majmul Bahrayni fekk fa Seydina Xadir ngir mu jàngal ko ko. Te Sëriñ Baara nee na allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqinil aza wa shakka. Bis bi mooy bisam, muy bis boo xam ne bisu fàttaliku la, ndax wa inda zikri salihina tanzilu rahma, fàttaliku nit ku baax day wàcc yërmande sunu borom, rawatina ñuy fàttaliku ku mel ni Cheikh Mouhamad Lamine Bara, nga xam ni jëmm la woon joo xam ni digganteem ak ñi bokkaloon Serigne Touba doy na ci digganteem ak Cheikh Mouhamadou Fadel, ni mu ko bëggee woon, ni mu ko fonke woon, ni mu ko jàppee woon, ni mu ko téye woon, doy na ca digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni doomam jóge na fi léegi muy Serigne Mouhamadou mu Serigne Abdoul Ahad. Ma wax ni ko Cheikh Mouhamad Lamine Bara ku amoon kóllëre la, ndax kóllëre mooy lan? Mooy Yàlla moo wax ci alxuraan ni waaw foo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, na ngeen fonk kóllëre ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam danaa leen ko laaj nan ngeen ko sàmme woon. Serigne Bara nekkoon ku fonk kóllëre. Kóllëre googu mooy waral keroog ba Cheikh Abdoul Ahad ganee àdduna ñu koy tudd, Cheikh Mouhamad Lamine Bara fekke ko. La Serigne Touba wax ci Cheikh Abdoul Ahad muy kaddu yoo xam ne bi Cheikh Abdoul Ahad demee ba doon Serigne Touba, kaddu yi Serigne Touba waxoon, jëfam, taxawaayam, pas-pasam, engagement am ci yoonu murid moo firi loola. Serigne Bara fas ci xolam ni maa ko njëkk a tudde doom, moo ko njëkk a tudde doom, te mooy Sëñ Abdoul Ahad Bara. Sëñ Abdoul Ahad 1914 la, Sëñ Abdoul Ahad Bara nekk 1918. Kon la mu façon ci xolam ba mu gënee àdduna, loolu Yàlla defal na ko.
Moo ko njëkk a bindal téere. Sëñ Baara daana ñëw ay yére ci loxoom, solal boppam, solal Cheikh Abdoul Ahad. Noonu la fanke woon njabootu Serigne Touba gi. Digganteem ak Sëriñ Fàllu it diggante bu yéene woon la, ba tax Sëñ Fàllu ni ko laa laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi aw nasabi. Yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, amul kenn koy dawal ci course bi, du ci askan, du ci lewet, du ci tabe, du ci diine, ku la ci fekk si rek yaa ko raw. Te ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadel moo doon magam, ñu bokkoon Serigne Touba. Noonu it la meloon digganteem ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha, ku ne xam na ni Serigne Bara da koo defoon Serigne, defoon ko waajur. Ba tax Cheikh Moustapha am na bis nit indil ko benn genre mbaxana ci jamonoy mbaxana yu rafet yoo xam ni ñi daan génn moom lañ daan sol. Serigne Mouhamadou Moustapha daal ni Mouhamadou Lamine de bu doon soli dàll wala muy sol mbaxana, ma jox ko dàll yi wala ma jox ko mbaxana mi. Nga xam ne kon li muy tegtale mooy sëñ Modou Moustapha mas a gis mbaxanaam. Teggin googu la amoon digganteem ak ay magam. Cheikh Mamadou Bachir it, ku ne xam ne Serigne Bara tudde na ko doom muy Cheikh Mamadou Bachir sama turandoo, tudde ko doom Cheikh Mamadou Bachir mu Serigne Bassirou Mbacke Guédiawaye. Loolu lépp li muy tegtale mooy moom ni mu jàppoon jabootuk Serigne Touba gi. Loolu nag moom la Serigne Sidi Abdou Aziz Bara mii di doxal, moo tax ngeen gis mbokk yi fi ñëw. Sëñ Abo, jërëjëf, sa taxawaay rafet na, gis nañ bu baax yow ni nga mel. Yow dama lay wax toujours ni la màggalu Daaru Musi boo ko doon woote bi kiri koro, nit ñi dina ñëw fekk si la fa. Nit ñi amuñu jot wala temps bu ñuy perdre ci kenn, waaye yow nit ku am yitte nga, nit ku woyof nga, nit ku mën a sonn nga, nit ku fonk kóllëre nga, nit ku baax nga. Sunu kóllëre yow xam nañ ko, ñu ngi koy feddale. Sëñ Moustapha Sam, sëñ Moustapha Sam, jërëjëf, yow xam nañ sa diggante ak Serigne Sidi. Kon daal bis bi Mbàkke bisu ñaan la, ndax Yàlla moo wax ne ad'uuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma may leen. Te bisu Serigne Bara di ko fàttaliku, di ca ñëw, di fa ñaan lu ci say aajo, ku ko def suñu borom fay la ko. Keroog bi mu demee ba toll ci xar-xarle fii ci Mbàkke Kajoor la wàcce liggéey. Bi mu demee ba toll ci dogal bi bëgg agsi, mu tawat, benn kenn ci mag ñi dem wax ko Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha jël saafara soo xam ni ci Serigne Touba la jógee, mu ni buy lekk rek nañ ko ci defal mu naan ko, ndax bu ko naanee dina jóg, ngir mag ak rakkam ak cofeel gi nga xam ne moom ngay am ci sotofa bi topp ci yow. Bi taalibe bi ñëwee ba Cheikh Mamadou Lamine Bara heure lekk jot, mu def ko ci ñam wi, dugal ko ci bunt bi rek, sëñ Bara dañu nikk ci loxoom, dal ni ko diw yaa ngi may war di, xanaa xamoo ne dafa am natt boo xam ne balaa la bu war a daanu ci àdduna bi, te bu ñëwee daanaka mbindeef yëpp jeex, ma ñaan sama borom mu teg ma ko ngir ma xettil mbindeef yi. Kooku mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Nga xam ni kooku yërmandeem dafa kawe woon doomu aadama yi. Li yonente bi salaam salaam wax di wax ni irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Bu ngeen yërëmee mbindeef yi sunu borom yi, yéen ñi nekk ci kaw suuf, bu ngeen yërëmee mbindeef Yàlla yi, Yàlla mi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan ak ay malaakaam yërëm leen. Cheikh Mamadou Lamine Bara loolu daan dund. Kon sëñ Sidi jërëjëf, sunu xol sedd na ci yow, ñu ngi feddali sunu kóllëre ak yow, di la jàpp, di la def mag, di la def kilifa, di la def xarit, di la def soppe. Ñun ni ñu jàppe xam nañ ko, xam nga ne ñun li ñuy wax Yàllaa tax ñu di ko wax. Ñun Yàlla dimbali nañu ba lépp lu ñuy wax ci nit bu dul dëgg dañuy noppi, ndax Yàlla weesu la nañu wax ci nit lu ko neex. Kon Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Sa mbokki bopp yi fi ñëw ci suba ba léegi, sa jikko ak sa mbaax moo tax ñu ñëw fi. Kër sëñ Xaadim Awa baa nga nele, dem ma fa, kenn gisuma fa. Sama kër nga ne may defar, mënoon naa fa dem màggali, ndax am naa fu ma fa mën a nekk, mais fii laa ñëw nekk ci yow. Loolu nag sama diggante yow la. Loolu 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 say qualité la. Damay wax njabootuk sëñ Baara gi, nañ na ñaanal nga yàgg fi, ndax taxawaay bi nga am ci Guy Mbind ak na nga fay def ak na nga nekk rassembleur, xale yépp di daje ci yow, say mag di ñëw ci yow, say rakk di ñëw ci yow, say baay yi nga bokkal Sëriñ Tuubaa di ñëw ci yow. Yow gudd fan nga war a def, ndax Yàlla na yeex loolu bu leneen amoon ci yow rek Guy Mbind day daal tasaaroo. Kon Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, Yàlla jàpp la. Alaaji Modou Mbaye, Alaaji Modou Mbaye jërëjëf. Mbàkke Kajoor moom ku fi ñëw boye boo nga rafet njort, am yaakaar ni loo fi ñaan fas ko sun borom dana la ko defal. Ndax ki fi nekkoon doon fi dund, bi mu fi fii bi mu fi génnee, Néegam baa ngi ne ci kër sëñ Abdou Aziz Baara, ba mu fa jógee ca kanamu jumaa ja lañ ko yóbbu. Keroog bu ñu ko tëralee, sëñ Modou Moustapha ni sëriñ Basiiru kaay wax ci moom li nga xam. Sëñ Basiiru keroog ba mu ñëwee ba mu yëkkatee kàddoom, murid yëpp jàpp seen bopp yi. Ba mu waxee sëñ Fallou, ba sëñ Fallou yëkkatee kàddoom, ñëpp jàpp seeni nopp yuuxu. Sëñ Modou Moustapha ba mu paree dañuy jëmm ji toog de wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la bokk, daal di kàbbar, daal ni moom de dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla dane woon danaa bind lu kenn dul xam. Sëriñ Baara nag ci ñooñu la ko Yàlla boole. Ku mel noonu nag boo bokkee ci moom, taxawaay biir nga war a doxee. Te Yàlla defal ko jamono bi peste bi amee cek ci réew mi, réew mi jaxasoo, topp bi Jóob mën naa koo tudd, ay bayit la def: yaa rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika maan li yasfa'u ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fa kun lana wajh lana lutfan wa amnan yaa ahad yaa man ta'ala lam yakun kufuwan ahad. Daal ne nañ ko xooj jox nit ñi ñu naan. Ca jamono boobu ndox jafe woon na, mu ni léegi nañ ko wékk, ku ci bëtam tege du faatu ci at mi. Kon loolu sa maam ba mu koy def lépp bëggoon a dimbali jaam ñi rek la. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu yàgg fee ñëw, yàgg koo woote, ñu yàgg leen fi fekk ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan, yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.